Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Babacar Ndiaye, dëkk fii ci commune Notto Gouye Diama, jiite mouvement politique bu ñuy wax APL, Ànd Pastef Liggéey, nekk mouvement boo xamante ni jubluwaay bi mooy dem élection locale gagné ko incha Allah, liggéeyal askan wi tam. Beneen bi, maa ngi jiite lu ñuy wax entreprise bi ñuy wax Presse Niayes, boo xam ne opérateur la ci lépp li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu agriculture. Jërëjëf.
Tey nga ñëwoon ci bés bi nga xam ne daanaka moom lañ defee nettoyage daanaka bi, nga ànd ak équipe bi nga ñëw fi tey, yaa ngi gisee liggéey ak la nga xam ne daanaka liggéey.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin nañ wax, ndax njëkkul ren ñu ñëw fi, daan nañ fi ñëw. Yàlla dafa dogal saa su gàmm gi di waaj a ñëw rek, waa AGT mat dañuy def li ñuy wax bale dëkk bi, di ñu si woo ci njiitalu sëñ Habib. Kon donc ci tànk yooyu lañ fi ñëwaat. Biñ fi ñëwee fekk nañ fi njabootu Sëriñ Alpha gi yëpp, mu doon loo xamante ni neex nañu. Mu ñu nekk nag ñoo xam ni dañoo am yéene ci gox bi, waaye fas yéene koo ànd ak ñoom ñëpp nag, rawatina nag kër Sëriñ Alpha Thiombane, nga xam ne moom mooy këru diine bi nga xamante ni moo représenté askanu Ndut bi yëpp, waaye doon këru diine bi nga xamante ni bu ñuy tudd commune Notto Gouye Diama bokk na ci këru diine bi nga xamante ni kenn mënul wax diine ci commune Notto Gouye Diama te tuddoo ko. Kon donc ñun ñu am mbégte lool ànd ak ñoom liggéey bi, loolu moo ñu fi andi woon tey.
Tey mu mel ni bi nga ñëwee gis nga organisation bi ak liggéey bi, waaye mel ni jàppale nga ci xale yi lool par rapport ak li nga xam ne mooy seen besoin yi am par rapport li nga xam mooy.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon daaw rek, saa soo ñëwee kër Sëñ Alpha da nga fi gën a bëgg bëgg di gën a ñëw, ndax boo ñëwee d'abord organisation bi nga fi fekk mooy da ngay gis ki jiitu jiitu, ki ci war a topp topp ci. Te ñun en tant que acteur économique, en tant que acteur politique, intervenir ci famille bu mel noonu day yomb. Bi ñu ñëwee gis nañ ni ñu àndee, gis nañ ni ñu booloo. Kon donc loolu dafa ñuy neex lool ba bu ñuy dugg rek dinañ xam fi ñuy duggee, waaye bu ñuy génne dinañ xam fi ñuy génne. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla yéene yi nga xamante ni Serigne Alpha am na ko ci diine ji, amoon ko ci tund wet, yal na ko Yàlla mottali incha Allah.
Nga ñëw ci commune bi, daanaka dëkk la boo xamante ni bon, dañ naan cité religieux la, waaye gis ngeen manquement yi.
Dëgg la.
Lan ngeen mën apporter par rapport?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, ku ne xam na ni Daaru Alpha place bi mu mérité ci réew mi joxaguñ ko. Yàgg naa ko wax te dama koy continuer di wax, ndax bu ñu waxee ni bu ñuy wax foyer religieux yi, fu ne gis nga na fa état bi taxawee, waaye bu ñu ñëwee fii Daaru Alpha, ku ne gis na ni taxawaay bi des na. Waaye jàpp naa ne tamit ndaw yi leen war a taxawul foofu, war leen ko jooyal moo des. Moo taxit ñun ci suñu engagement politique bëgg nañ fépp fu ñuy tudd këru diine, lépp lu état bi di intervenir ci wàllum diine, bu ñu Yàlla dénkee commune Notto incha Allah ñu taxawee ko.
Gàmmu gi daanaka samedi la rek, lan ngay appel ngay lancé?
Waa, appel bi ñu si lancé mooy yal nañ si Yàlla yóbboog jàmm njëkk, te yal nañ ko yàgg di fekkee. Di ñaan tamit yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp xéewal ba mën ko gàmm si jàmm, day yàgg di koy feete si jàmm. Message bi ñu fay jàngale tamit, parce que tamit ku wax diine da ngay wax diine et société, religion et société. Donc dañuy ñëw ci diine, waaye tamit diine di préparer askan wi ngir seen ëllëg. Kon donc ñu bàyyi xel ni waxtaan yi fay am yëpp, bàyyi xel communion bi am pour toute la société et pour toute la famille musulmane. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Mont Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.